Góor jigéen kay commencé, dëkk bi amatul góor waa. Mais léegi da ngay gis ñuy live di défendre Pape Cheikh, gis nga ñuy def vidéo di défendre Pape Cheikh, gis nga ñuy wax. Bon, affaire bi vraiment commencé naa jaxasoo. Man ci sama ay nga dem sax ba gis keroog koo xamante ne bii wax na ne boo moytu dinañ libéré Pape Cheikh. Loolu xaj ne dinaa ci ñëw léegi léegi ak Bessel. Mais en attendant, Ngom, damay recueillir li nga xamante ne bii rek moom mooy sa avis bala ñoo jàll.
Waaw, information sax dañu cee dabaat fii ma toog di wax ak yow nii. Xam nga waxoon nañ ne 13e personne, 13e personne lañ waxoon. Waxtu yii nii ñu ngi lay xamal ne jàppaat na ne yeneen ñaari encore ca Mbour ba tey ci dossier Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Kon mu mel ni gendarmerie génnagul Mbour, te amaanaa balaa ñoo génn Mbour dinañ buur la fa ne. Man nag Bamba, wax dëgg Yàlla, mbir mi moom li may wax rek mooy samay kàddu chaque jour dama koy tàmbale ci gërëm nos forces de défense et de sécurité, moo xam police la wala gendarmerie la. Parce que mbir mi daal, wax dëgg Yàlla, nii ñu ko jàppi nii, suñu ko bàyyiwul, teggiwuñu seen tànk, mën nañoo dem a dem a dem ba li tiital ñëpp muy mbirum sida bi ñu am ci ay solution. Parce que ñoom ci seen biir moom, bu doon suñu borom daa def ci ñoom ay béjjën mbaa mu def ci ñoom ay kanam yoo xam ne ku leen xool xàmmee leen, ñun kenn ku nekk di nga xam ñi ngay seqalanteel ñan lañu. Waaye mënoo leen a xàmmee ndax mbubb mu rafet, mënoo leen a xàmmee ndax kurus, mënoo leen a xàmmee ci lenn, parce que dañuy ci ñun lañ bokk, di dundandoo ak ñun, di defandoo ak ñun lépp. Mais gaa yaa ngi ciy liggéey liggéey boo xam ne ni Bamba, man li ma ciy encouragé rek mooy ñu dem ba ca biir, bañ cee am arrière, diw la ñuy làq, diw la ñuy baal, diw la ñuy nëbb. Nii nu génnee turu Pape Cheikh Diallo te mu am ndey, am bàyyi, am ay doom ci dëkk bi, ay doomam di ay magi jëmm, ñu génn ay turam ba ñëpp xam ne Pape Cheikh a ngi def ko Djiby Dramé ngir jëmm Yàlla ak yonent bi. Ñeneen ñi ci bokk Bamba, ñooñu it na leen leen def noonu, parce que lu bon ci am réew bu ko nit dee def jërut jërut suturaal. Parce que man damay wax ne sàggi sagub doomu aadama muy kenn kese moo gën nga sàggi sagub réewum lëmm. Fii ngoone ñun amuñu habitude booy takk soxna nga naa ko demal defi dépistage, mën na la demal nga defi dépistage, ngeen door a booloo ci confiance rek ngeen di ànd. Waaw, loolu musiba mi nag laa wax, dama ne xam ñun amuñu woon habitude boobu parce que confiance rek ngeen doon àndee. Mais léegi xalaatal ak ni muy demee nii tey jii, nga xam ne dem na ba kenn wóolatul kenn, kenn gisa kenn wóolatul kenn. Tey wax dëgg Yàlla, ñu ne la tey am nañu feebar, ñu ngi ci dëkk bi, mais mënuñoo xam ñooñu ñan la, mënuñu xam seeni tur. Ba léegi nii ñi ngay toog, léeg-léeg mën ngaa gëj a gis diw rek ñu ne la jàpp nañ ko, mais xamoo kan la. Et puis loolu Bamba doon na loo xam ne nii mu doy waar trop. Man nag mu am foo xam ne nii danaa ci avancé tuuti, parce que ngone dafa am loo xam ne nit ñi dañ ko bëgg a commencé oyofal. Wàllum ngóor jigéen ñi, nit ñi dañ ko commencé di ko oyofal fii ci dëkk bi, parce que léegi da ngay dégg ñu ci ñu ay nit ñu bari ñoo xam ne ni jàpp nañ ne ñu am influence la, bëgg koo oyofal, te alors que tey la mbir mi gën a diis. Ndax tey ñun li tax ñu bañ ko mooy sunu borom mi nu bind moo ko njëkk a bañ. Ñun ñi it bëgguñu ko ngir suñuy valeur, mais am na ay doomi adama yoo xam ne dañoo jóg ngir di ko minimiser, di ci oyofal affaire yi pour jàpp ne daal lii lu war a nekk la, lu war a am la. Te loolu daal wax dëgg Yàlla lu ma métti la lool, loo xam ne nii ñun ñëpp war a ànd mobiliser ci ku mu doon jërut yërëm, ku mu doon nañu la weer. Donte jëf ji sax ñaaw na, muy jëfi ngóor jigéen lu ñaaw la loo xam ne ku koy def Yàlla dalaa war a teg ci pénc mi. Waaye feebar bi ñu dugal ci biir doomu aadama yi ba kenn wóolatul kenn, ku ne di daw sa morom, jaxasoo googu rek ngoone dafa war a tax ñun ñii ñëpp ñu gën a fagaruwaat, gën a encourager police, gën a encourager gendarmerie, ba nga xam ne ni képp koo xam ne taqe nga ci mbaa nga laal ci, ni ñu weere Pape Cheikh Diallo, weere na Djiby Dramé, ñu weer la ca sab koñ, weer la ca tund wa nga bokk, ba ku mas a jëflante ak yow, ku la masoon a xam, mas a jëq ak yow dara, ñu mën caa delluwaat, ñu xam ne dëgg-dëgg lii nii la war a demee. Mais daal làq gi daal ba léegi nii daal wax dëgg Yàlla gis naa ne daal dina am leneen lëndëmaat gu muy lëndëm ci biir nit ñi ngoone.
Yow waxati ko Ngom, li ñu war a def mooy raxas koñ yi. Xam nga tey nee naa la buñ ci taxawul, xoolal ña ngay waxati sama làmmiñ bool bu bees bi. May ngaalee ko ci sax du ma ko tey. Ma ne xoolal bi ñuy nit ñi bu ñuy jóg di def loolu tey, bu yàggee bu ci yoon taxawul, kon nit ñi fajal seen bopp. Parce que barki démb li xew Ouest Foire ñëpp gis nañ ko. Muy lan? Ay nit ñoo xam ne góor jigéen goo xam ne macha Allah te jaajëf wala boog sax la xaw a nduróol. Gis nga ko, mais bi kooku di wax ak moom ko ne ak nam ko def tacc taccee ko.
Fer yi nag.
Fer yi nga fe def takk say fer, nga ne da nga demoon simb gaynde. Simb nga demoon takk say fer, nga fàtte ko, nga dindi ko. Xam nga bu yàggee moo tax ñu ne Mame Matar bu liste bi bu ko jëlul teg ko ci loxo gendarmerie, ñu régler lii pour une bonne fois pour toutes, dafay dem ba nga xam ne sénégalais yi ñooy fajal seen bopp.
Lii yàgg na am ay arrestation góor jigéen. Ñu leen di fekk ci ay appartement, fekk leen ci ay lieux yoo xam ne dañuy dajaloo. Bii paa nag, lan moo tax mu am li nga xam ne mooy rumeur? Macha Allah, mooy dañ ci fekk koo xam ne sénégalais yi dañ ko xam, muy Pape Cheikh Diallo, mooy koo xam ne yàgg nañ ko wax tur boobu, mu nekk bañkat, nekk jàmbaar, koo xam ne ci wàllu liggéeyam. Ñu bokk boole ci koo xam ne nag Djiby Dramé. Djiby Dramé tamit mu nekk woykat boo xam ne ci Sénégal ñu bari xam ko, ràññee ko. Kon nag lii moo tax affaire bi toll foo xam ne daf jaaxal sénégalais, surtout ñu tuddaale ci li nga xam ne mooy VIH, VIH boo xam ne ku ci nekk te ñoom ñoo bokk jëkkër. Te ni mu amee ci jigéen ñi, noonu lay amee ci góor ñi. Ay góor lañu ñu bokk jëkkër di wujje. Imaginel tey bu dee tey dafa am ñeenti jabar ñoo xam ne am na ci kenn koo xam ne day njaaloo wala sérieux wul, mi ngi sëkk ak ñeneen, wala jëkkër ji takku ko fekk na sëkkoo na keneen ba am li nga xam ne mooy VIH. Kon aawo bu amee VIH, ñaareel dana ko am, ñetteel na ko am, ñeenteel na ko am. Looloo dal ñaari wujj yi.
Te am na ñu am ñeenti jabar doxaan.
Am na ñu yor ñeenti jabar di doxaan ak leneen ak leneen. Kon ni mu amee ci diggante ñaar ñii, Duudu mii nekk nga xam ne moo nekkoon seen jëkkër, Pape Cheikh Diallo, ak ki nga xam ne moom mooy kee ku góor gi, Duudu Lami nag ak kee. Parce que loolu nag mooy waral, parce que boo gisee mbirum góor jigéen, cirque la boo xam ne ñoom ñooy xamante seen biir, ñooy demalante seen biir.
Dëgg la.
Moo tax feebar bi day yomb, parce que tey ku ci bokkul bokkoo ci. Ñoom ñi ci bokk tey, kii day nangu faru kii, kee génn kii tey, kële génn kële tey, kii day nekk faru kii tey, ñoom ñaar ñu nekk, bu subaa keneen ki nekk ak moom. Loolu dafay faral di am, moo tax feebar bi day law seen biir. Comme mi ngi mel ne jigéen ñuy kujje te am seen jëkkër am feebar, contaminé leen ñoom kat, wala awo ba am ko, ñaareel ba, ñetteel, maari day taali. Noonu lay demee ci saa su ne. Kenn ku ci am feebar, da ngay gis ñuy wujje, infection bu ko ci kenn amee sax, ñeneen ñi des ñëpp am infection, parce que dañuy wàllante seen biir. Kon waxuma la ak loo xam ne diine nangu ko, islam nangu ko, dara nangu ko, ay góor yuy sëy seen biir, ñu mën leen a bàyyi tey ñu dem, mbir mi di law, di law, di law ci Sénégal ba nga xam ne tey jii muy dem ba nit ñi di fajal seen bopp. Tey keroog bu gendarmerie Foire gaawul woon, waa ji nañ ko rëj ba mu mel ne poussière.
D'accord. Alors maa xaj, dama bëgg juste nga dikkal ma par rapport ak nii réseaux sociaux yi. Mais man papa mi te maa bàyyi émission bi, te maa gedd.
Yee Bamba rose jaune.
Te maa gedd man.
Jaaxle naa.
Non, tey affaire bay bañ fii la mën a yem, demal rek.
Ah non.
Doxalal rek.
Papa, damay bàyyi de.
Même ngoon kii dafa xonk ba ngom.
Non, doxalal rek.
Damay jóg plateau bi de.
Doxal, tey lii la Yàlla dogal, doxal.
Dem nga xoof mu wan la. Est-ce que du si télé bi tamit wala?
Filtre Non.
Non, man kay j'ai envie de quitter le plateau. Comme ni ko Comme ni ko maa xadi defee woon keroog.
Quitter. Waaye quitté, bul quitté de.
Non, mbirum machine la, machine a mel noonu nag.
Mbirum machine.
Alors maa xadi, li ma la doon laaj mooy keroog bi nga xamante ne bii tey yow mi nekk ci réseaux sociaux yi, par exemple li nga nekk di gis actuellement par rapport ak réseau yi, donc ban impression lay joxe par rapport ak début bi, nit ñi li ñu doon wax, nit ñi dañ doon wax waaye affaire góor jigéen naa nga dem ba gis maintenant nit ñoo xam ne ñi ngi am audace toog def vidéo défendre Pape Cheikh. Bëri na quand même ñoo xamante ni fi mu nekk nii ñu ngi koy def, alors que dès le début ñemewuñ ko woon. Mu mel ni dafa am benn manipulation bu ne ci biir wala benn manigance boo xam ne ñu ngi koy tàmbalee gis. Lan la, qu'en est-il exactement ci réseau yi?
Waaw Bamba, parce que man gis naa ay nit au début, ay nit sax sama premier jour bi, ay nit liveal nañ ma fi, xas ma, saaga, def lu nekk. Mais léegi dama commencé gis nit yi commencé di def ay vidéo di wax que tey lañ ko gën a bëgg, di challenge way bi nga xam ne Ajaratu Kiné Lam moom la ko way ak ki nga xam ne mooy Viviane. Manipulation bi jàll na vraiment. Bëgg nañ xam nag exactement lan moo nekk ci biir, parce que tey jii nii man bi ma.